Moo tax kon nag mu ne la Aadama ngoog, xamal na ñu ngi ko amalee ci ban. Waaye tamit Yàlla boobu nga xam ne moo bind seen baay Aadama ba noppi mu amal bés bi nga xam ne ci ngeen di faatu. Waaye tamit amul foofu de, wa ajalul musamman, mu amal leen tamit bés boo xam ne ci ngeen di dajeek moom mu hisaab leen. Mu ne indahu summa antum tamtaruna. Mu ne naka noonu tamit topp ci yéen ñi weddi, di ngeen jooy keroog bi ngeen dajee ak seen borom, jooy goo xam ne kenn mënul koo natt de, ndax yéen a weddi woon Yàlla. Mu ne wallahu Yàlla daal fi samawati wa fil ardi yaalamu sirrakum wa jahrakum. Mu ne huwa moom Yàlla daal, Allahu mooy buur bi nga xam ne keneen ku mooy moom amul. Fan fi samawati ci asamaan yi, wa fil ardi ak suuf yi, moom Yàlla moomu yaalamu mooy aji xam, mooy ki nga xam ne xam na sirrakum li ngeen di nëbbu, wa jaarakum ak li ngeen di feeñal de. Lépp loo xam ne feeñal ngeen ko Yàlla xam na ko, waaye lépp loo xamee tamit nëbbu ngeen ko Yàlla xam na ko de. Yàlla xam na bi xam li nga xam ne xalaatoo goo ko wala bëgg goo ko sax, moom xam na ko de, ndax moo la koy xalaat loo waaye moo la koy bëgg loo itam de. Wa ya'lamu ma taksibuuna, xam na lépp loo xam ne yéen a ngi koy def ci mbaax ak lépp lu ngeen di def ci mbon de. Lépp loo xam ne yéen a ngi koy def ci mbaax wala yéen a ngi koy def ci mbon, Yàlla xam na ko de. Mu ne wa ma taatihim, dana leen dikkee nag yéen waa Makka, min ayatin ci ay kéemtaan, min ayati rabbihim yoo xam ne dafa jóge ci alquran. Waaw, dana leen dikkee yéen waa Makka ay aaya yoo xam ne dafa jóge, dafa tukkee ci alquran de, ay leeral. Illaa kaanu anha muridina. Faqad, mu ne faqad kazzabu bil haqqi de. Mu ne illaa kaanu anha muridina, buñ leen indilee alquran sax da ngay gis ñoom dañuy gaaral alquran boobu noonu, ne alquran boobu daal duhul alquranu dara, ay wax la yoo xam ne nit moo ko fabriquel boppam. Waaw, ñu leen di wax na loolu amul de. Delluwaatal gannaaw ajalin musamman joxe nañ ci hikaaya, wax nañu ne yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam amoon na benn xarit boo xam ne bésu deewam dafa jege. Jibril ñëw ci a Daawuda ne ko sa xarit bii daal desewul dara ci dund lu may 50 fan rek la dese de, su 50 fan yi matee dafay dee. Daawuda ne woo xarit bi ne ko man daal ragal naa, tit naa, ndax Jibril ñëw na ci man xabaaral ma ne 50 fan nga dese ci sa dund. Bi nga xamee ne nag xarit bi yëg na loolu, bi nga xamee ne bés bi dikk na mu war a dee, 50 fan yi mat na, ba mu xëyee yor ndékkeem yore ko ci loxoom ne moo ngi dem nag lekk ko, tàggu yonent Yàlla Daawuda. Ba muy dem rek dajeek benn faqiir boo xam ne ku ñàkk la, lam na waroon a ndékkee dem faatu ji, mu jël ndékki bi daal di ko jox faqiir boobu. Ba bu ko joxee rek ci la Jibril ñëw ci Daawuda ne ko Daawuda, sa xarit bi daal yokkal nañ ko ci dundam luy tolloog 50 at, yokkalaat nañ ko 50 at ci dundam de, ndax sarax bi nga xamee ne saraxe na ko ci suba si. Daawuda daal di kontaan, xarit bi ñoo fekk Daawuda kontaan lool, mu yéem ko ndax xam na ne Daawuda xam na ne bés bi la war a dee. Mu ne Daawuda mi lan la war a kontaan, man may waaja dee, moom muy bég. Lu muy bég? Ci la ko Daawuda wax ne bégal naa la, Jibril wàcc na ci man xamal ma ne yokkal nañ la ci say dund 50 at, ndax bi ngay xëy si nii di ñëw ci man da nga yokkiti aw sarax daal di ko saraxee, sarax boobu moo tax tey Yàlla yokkal la say fan de. Kon mën nañoo wax ne sarax dafay guddal fan, mën nañoo wax ne sarax dafay fay merab Yàlla de. Kon sarax li muy jëriñ bari na de, nañuy faral de saraxe ngir Yàlla nag de, nay tax ci sarax yi de, waaye bu ko leneen lal de lu mooy Yàlla. Moo tax nag Yàlla wax ne bésu dee daal bu dikkee dikk na, waaye mën na am lu ko fànq lu mel ni sarax. Kon nag continuel bu Yàlla ne man maa Yàlla, huwa Allahu moom Yàlla fi samawaati ci asamaan, wa fil ardi moom mooy Yàlla ci kaw, moom mooy Yàlla ci suuf. Yàlla mooy Yàlla ci kaw waaye mooy yàllay suuf. Loolu dana jaaxal ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne Yàllaa ngi ci kaw rek te nekkul ci suuf. Ndax am na ñoo xam ne jàpp na ne Yàlla moom ci aras la nekk de. Arrahmanu alal arshi istawa, wax na loolu. Yàlla daal mu ngi xeemoo ci arasam gi de. Waaye hadis ñoo ne wax ñu ne ñaari malaaka daje nañu, kenn ku nekk laaj sa moroom. Kenn ki ne man maa ngi jóge ci asamaanu juróom-ñaar ca Yàlla, keneen ki ne maa ngi jóge ci suufam juróom-ñaar ca Yàlla. Kon nag ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Yàlla ngi ci kaw rek dañoo juum. Yàlla mooy yàllay kaw waaye mooy yàllay suuf. Yàlla mën na lu ne bam des fàddu de, ñàkk a fekkee dara, loolu Yàlla mënu ko de. Foofu la wuute ak doomu aadama. Doomu aadama mën naa nekk fii bañ a nekk fee, waaye Yàlla mënta ñàkk nekk, mënta nekk fii bañ a nekk fee de. Fu ngeen mën a ne yéen a ngi mook yéen a ngi ak Yàlla. Wallahu maakum haysuma kuntum de. Yàlla mu ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a ne de. Yàlla boobu na danga ko xool ci sa bopp, saa yoo ko ci xoolee rek gis ko de. Moo tax nag Yàlla boobu Yàlla mu sirakum wa jaarakum, looloo tax mu am capacité xam lu nëbb ak lu feeñ de. Su fekkoon ne daay nekk fii du nekk fee, kon kay lu nëbb lu nekk dootu ko xamati de. Su ma duggee sama biir wanag bii, sama toilette bi, su ma fi duggee ngeen nekk fee, la ma fa nekkee xamu leen ko de. Waaye Yàlla mi ngi foofu, moo tax mu xam la ma fa nekkee. Su ma génnee ci biti nag mooy fi feeñ, foofu moom maag yéen a yem, yéen a may gis may def, ngeen di def may gis. Yàlla nag moo fa nekk fi ñëpp ne, waaye moo nekk fi kenn nekk, waaye moo nekk fi kenn nekkul itam de, moo nekk fu dara nekkul itam de. Moo tax kon na wa ma taatihim min ayatin, liñ leen indil ci aya alquran, loolu kay min ayati rabbi mu ngi tukkee ci seen borom de. Waaye ñoom lu muy nekk nekk alquran, kaanu an illa kaanu anha muridina, ñoom daal nekk ñu di ko gaaral rek naan li ay waxi caaxaan la. Faqad kazzabu alhaqa, faqad kazzabu bil haqi, ñoom daal weddi nañu li nga xam ne moom mooy dëgg. Waaye lamma jaahum, bi nga xam ne fa sa dikkal na leen, fa sawfa yaatihim ambaa'u, dana leen dikkal xabaar daal. Ñoom daal saa yu lamma jaahum fa sawfa yaatihim ambaa'u, ñoom daal saa yu leen dikkee far il faut njeexantalu mbir mi am de. Maa kaanu li nga xam ne bii yastahzi'una, ñu ngi ko doon weddi. Lépp loo xam ne ñu ngi ko doon weddi ak li doon dikk ci ñoom, danañu gis njeexantal ba. Alam yaraw, mu ne xanaa gisuloo kam ñaata ci ñoom alak naa lañu alak min qablihim la leen jiitu de. Ñaata ci ñoom nga gis ñu alak leen ci li leen jiitu min qarnin, ci ay xeet yu wees. Képp koo xam ne dikkoon nga ci lu jiitu te nga weddi woon yonent bi nga jàkk bi nga méngoanteel jamaano, sa mujj mooy ñu alak la. Manuloo lu may ñu alak la rek de, ndax yow yaa weddi ki nga xam ne moom lañ la booleel, ki nga xam ne moom mooy sa yonentu de. Moo tax mu ne ko kon nag lama jaahum, bi nga xamee dikk na ci ñoom xamal leen seen diina, ñu daal di koy weddi. Fa sawfa yaatihim ambaaw, il faut njeexantalu weddi googu dikk ci ñoom de mooy safara de. Maakaanu li nga xam ne bihi ca loolu yastahzi'uuna, ñu ngi ko doon weddi. Mu ne xanaa gisoo ñi nga xam ne ñoo masoon di weddi de. Mu ne kam bari na ahlak naa min qablihim min qarnin, ñañu alak ci seeni xeet de ca la jiitu de. Mu ne makkannaahum, jox nañ leen fil ard ci suuf, maalam nu makkin, loo xam ne joxuñ ko lakum ñeel leen. Jox nañ leen loo xam ne masuñu koo jox kenn. Mu ne tax mu ne kon nag makkannaahum, jox nañ leen fil ard ci kaw suuf, ñoom ñi nga xam ne ñooy waasam, maalam nu makkin, loo xam ne masuñu koo jox lakum ñeel leen de. Lan lañ leen jox? Waarsal na sama, Wax nañu asamaan, xebal nañ asamaan alim si ñoom midraaran muy taw de. Wa ja'alna anhaara, jagleel nañ dex yi tajri ñuy daw min taatihim ci suufum de. Léegi na faalak naahum, ñu alag leen bi zunubihim ndax seeni bakkaar de. Mu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi nii lañ leen alagee de. Mooy bano mooy ñi nga xam ne ñoo méngoo woon ak yonent la Nuuhin ak ñu mel ni ñoom ak mboolem xeet yi fi jiitu woon. Naka lañ leen alagee? Def nañ leen loo xam ne masuñ ko def ñenn, waaye itam jagleel nañ leen loo xam ne masuñ koo jagleel kenn. Mooy lan? Wax nañ asamaan ne ko tawal sa ndox mu bari mi. Wax nañu suuf itamit ak dex yi ne génne leen seen ndox yi. Lu tax loolu? Dañu leen alag ndax seen bakkaar yu bari de. Moo tax aw xeet nag saa yu demee ba xamatul fi muy taxaw ba dara desewu ko ndax ay bakkaar yu jéggi dayoo, nañu xam ne mbugal mu ngi waaj a wàcc ci seen kaw. Moo tax na nañu tiit, ñun nañu tiit, nañu ragal, xam ne jamono jii ñu nekk di jamonoy def lu bon ak wax lu bon, nañu moytu mbugal wàcc ci ñun. Loo mucc lu xeetu yonent la Nuuhun muccul woon, xeetu Firawna yi nga xam ne ñoo weddi woon Muusa muccuñ ci woon, ñun naka lañ ci muccee? Donte la ne yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy ngeen gi mbindeef, xeetam mooy ngeen gi xeet. Ànd ak loolu yëpp yonentu masta kosone kuy def lu bon. Waxoon na Fatimatu ne lu may nekk nekk sa baay mëna lu ma la dara ci sa kanamu borom lu may li nga defal sa bopp. Kon nag ñun li ñuy def ñun ñoo ko tey. War nañoo xam ne fa Yàlla nekkoon ba tey fa la nekk de. Moo tax kon nag mu ne kon nag wa ja'alna anhaara tajri min taatihim, jël nañ dex yi ñiy daw ci seen suuf, ci seen suufu dëkkuwaay yi fa la dex mi génnee ballee, ndox mi fa la ballee ma balleen. Léegi na fa alak naahum, ñu daldi leen alak bi zunubihim ci seeni bakkaar. Lan moo ko waral? Bi takzibi anbiyaa yi, weddi gi ñu weddi yonent yi de. Léegi nag ñun Yàlla nu naka lañ def? Mu ne ñun wansha'na min ba'dihim qarnan axarina, ñun kay dañoo wàccee beneen umma, beneen àddina bu bees, beneen niveau génération la ñu génne, ñi nga xam ne dañuy ñëw tane ci bakkaar. Xeetu yonent Yàlla Huudin wala Luutin laay wax, góor jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamono yonent Luutin, Yàlla dafa del jël suuf si rek daal di ko dippal ñi ci seen kaw de. Wax naa la xeetu yonent Yàlla Nuuhin, ndox mi di jóge ci suuf si, ndox mi di jóge ci asamaan moo leen labal. Gis nga yonent Yàlla Muusa, Firawna fi mu jaar ak moom ci baru Kalsuum, ak yonent yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ñëpp. Li ko waral mooy weddi gi ñu weddi seeni yonentu. Ñun itam buñ bëggee mucc ci mbugal boobu nañu jàpp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul loolu itam saa yuñ demee ba weddi gi ñu koy weddi daal di bari, Yàlla wàccee lam wàccee woon ci ña jiitu woon de. Bu waaye ne bi Yàlla defee loolu ba pare dafa indiwaat beneen xeet, yeneen i xeet, yeneen i dégg-dégg de. Mu tax mu ne wa ansha'na min ba'dihim qarnan axarina, ñun ñoo fi beesalaat sosaat beneen nouvelle génération, beneeni xeet, yeneeni xeet yoo xam ne ñoom ñoo fi nekk de. Mu ne walaw nazalna alayka kitaaba fi qirtaasi lamastuhu bi aydihim. Gis nga ñun bu ñu wàccee woon alquran bi, ñu wàccee ko ci téere, maanaam ñu bind ko ba pare wàccee ko, mais di nga gis ci yéeféer yi ñoo xam ne dañ koy effacé ndax weddi gi nga xam ne danañu ko weddi de. Loolu moo tax defuñu ko ci téere, dañoo ñëw rek yenki walla ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama de. Moo tax ñu ne nag ku mel ni